Mbokk yi topp ci sunu chaîne bi di IYAT TV, nuyu nañ leen, di rafet lu baax bu baax a baax nag ànd ngeen ni ànd ak ñun ci suñuy programme saa su ne. Niñ ko daan defee nag, ay bés bu jot di ay chronique yoo xam ne dañ ciy ànd ak Cheikh Seck, donte géej na fi, tey ji ñëwaat na, fas yéene ànd ak ñun ñu def ab jàngat ci actualité politique li gën a fës ci réew mi. Waaye nag dina rawati ci département bu Mbacké bi, ndax nag am na loo xam ne yëngu na fi lool ci wàllum politique fan yi. Xam naa dinañ ci waxtaan. Laataa ñuy sori, Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyu ak ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Birane, maa ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan seen bu mag bii di IYAT, di rafetlu bu baax liggéey bu am solo bi nga xamante ne yéen a koy liggéey, waaye rawatina fii ñu nekk ci département Mbacké bi. Waaye Sénégal gi yëpp ñu ngi leen di siifur, waaye àdduna bi tamit ñu ngi leen di siifur. Li ko waral mooy liggéey bi ni mu àndee ak professionnel. Ñu leen di sant ci loolu, di leen di gërëm bu baax, di nuyu waa Touba, di nuyu waa département Mbacké, waaye di nuyu Sénégal ñi fi nekk ñëpp ak ñi nekk bitim réew.
Jërëjëf Cheikh, ni ma ko waxee woon sànq rek, dañuy ñëw tey suñ beneen numéro de chronique de la semaine. Ñu fas yéene xool ay quelques points rek waxtaane ko. Fi mu ñuy tàmbale nag mooy lu itteel Ousmane Sonko di njiital Pastef ba woon. Ci ay bés ba la ñu génn, am na atte boo xam ne wadd na te itteel ko, mu jóge ci tribunal hors classe grande instance bu Dakar, mu jëmoon ci moom Ousmane Sonko, ndax dafa war a delluwaat ci liste électorale yi, waaw wala déet. Atte boo xam ne Ziguinchor la jóge woon, ba mu fa jógee ñu ne daf ci war a delluwaat, ñu ñëw Cour suprême, mu ne dafay kase loolu, ñu yóbbu ko tribunal bu Dakar. Waaye tribunal bu Dakar daa mel ne joxaat na ndam Ousmane Sonko. Yow, verdict boobu génn ci ay bés bi ñu génn, ndax bett na la?
Non, bett nañu, bettuñu. Li tax mu bett ñu mooy foogoon nañu état bi ak pression yi nga xamante ne moom la teg justice Sénégal, justice bi dina génne leneen lu bokkut ak li nga xamante ne moom la génne. Waaye bettuñu mooy gëm nañ ne justice Sénégal am na ñu ci nekk ñoo xamante ne ñu moom seen bopp lañ. Am na ñoo xam ne ñu ci nekk ñoo xam ne li ñuy àtt lañ ciy àtte seen diggante ak Yàlla. Xooluñ ci lu neex Macky Sall, xooluñ ci ma neex lu neex ma Samba wala Demba, mooy dañuy àtte rek te Yàlla tax. Loolu nag tey mooy li nga xamante ne moo génn Ziguinchor, génnaat tey Ndakaaru. Loolu noonu nag li ñuy wan rek mooy am ci mbégte, parce que ñun Sénégal la ñu am, amuñu benn réew bu du Sénégal. Nit ki nag li nga am nag moom ngay sogo, nit ki li nga am moom ngay ndamoo. Ñun nag fii li ñu am nii di Sénégal moom la ñuy ndamoo di ko sogo. Tey jii nag li nga xamante ne mooy justice bi nga xamante ne mooy justice Sénégal, bu ñu soxla mooy gën ci justice yi nekk ci àdduna bi yépp nag, ba xam ne ñëpp dañ ciy roy. Waaye bu ñu déggee mukk rek ne justice Sénégal ñu ngi àtt loo xam ne teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon, boobaa ñun ñi nga xamante ne en tant que ay sénégalais lañ te dëkk ci dëkk bi nii, dañuy am gàcc, parce que bëgg nañ lu mu mën a doon ci jub, bëgg nañ ci wàllu liggéey ak lu mu mën a doon lu nekk Sénégal raw ci dëkk yi mu dendoon ak dëkk yi nga xamante ne ñoo ko wër. Waaye nag bu ñu gisee ñu naan justice Sénégal bi ndax am nañ ci confiance, ndax amuñ ci confiance, amuñ, loolu dañ ko war a dépasser. Sénégal dafa war a am justice boo xamante ne tey du fi nekkal ma Samba, du fi nekkal ma Demba. Waaye mënuñoo d'accord ci justice boo xamante ne tey dañ koy jël di ko utiliser wu ngir di éliminer say adversaire politique. Loolu moo tegul ci yoon. Te Macky Sall depuis bi mu toogee ba léegi loolu lañ gis moo koy doxee, te loolu moo tegul ci dëgg. Parce que tey justice boobu noonu ci la moom la utiliser woon faagaagal ki nga xamante ne mooy Karim Wade. Justice boobu tey moom la utiliser woon faagaagal ki nga xamante ne mooy Karim Wade. Justice boobu nag la bëgg a jëlaat utiliser waat ko faagaagal ki nga xamante ne mooy candidat du peuple bi, muy ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Te loolu moo tegul ci dëgg, moo tegul ci yoon, parce que justice warut a doxee noonu. Justice da nga ko war a fexe ba ñëpp ñi nga xamante ne ñooy nekk ci réew mi ñu bokk ci yam. Mais justice waroo koo jël di ko foowee, di ko caaxaane, di ko manipuler ba justice bi Sénégal yi dootuñ amante ci yaakaar ci justice boobu noonu. Te Macky Sall noonu la def. Ndax tey bu ñu waree àtte benn mbir, nga dégg li ëpp ci Sénégal yi naan au moins yaakaar ci li nga xamante ne moo war a génn ci àtte bi. Loolu Macky Sall moo ko war a daw, fexe ba justice bi di àtte loo xamante ne bépp Sénégalais boo xamante ne tey ñi ngi àtte, yaa ngi tëdd nelaw sax sam xel mi ngi dal na lii lu fa war a génn ci yoon lay doon, la fa war a génn Sénégal yépp ñoo ci maasoo àndandoo. Waaye tey nag dañuy sant ñi nga xamante ne mooy juge yi nga xamante ne ñoo am taxawaay boobu noonu, xam ne Macky Sall fayul leen seen jàng. Tey bu ñu jàngee tey ba agsi fii ñu agsi, seen waajur ñoo leen gunge ba ñu agsi fii ñu agsi. Tey jii nii bu ñu ñëwee ñu dugg di liggéeyal askanu Sénégal, Yàlla suñ borom moo leen fi teg, ñu xam loolu. Loolu nag ku ko xam ku nekk nag doo xool lu neex Macky Sall. Mais boo xoolee tey ñi nga xamante ne tey ñu ngi bëgg lu leen yokk ak bëgg ay privilèges ba lu nekk ñu dugal leen ci, ñuy sarax réew mi, di dugal réew mi ci kàmb, loolu dara àdduna da koo jëru. Te boo xoolee tey li ëpp ci wàllu justice bi day doxee noonu, parce que Macky li mu jàpp ci ay gone tëj leen ci kaso bi dafa ëpp.
Mais Cheikh, est-ce que nag atte bi jógee Ziguinchor ak bi ñu dégg Dakar ba ki démb, Teggiwul tuuma ji nga xam ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal yàgg nañ koo teg ci deru magistrat yi, ndax nag yéen ñëpp da ngeen jàpp ne li ñu àtte yoon la. Man jàpp ne kon tuuma jooju teggi
Non, président Ousmane Sonko dafa am ay kàddu yoo xam ne da ko daa wax. Da daa dégg na justice Sénégal, Macky Sall yàq na ko, waaye am na justice yu diin, am na justice yu diin, justice yoo xamante ne yu gëm seen bopp lañ, justice yoo xamante ne dara jërul leen jaay seen ngor. Président Sonko yàgg na ko wax. Même Pastef ña fa nekkoon doon wax loolu, waa Pastef boo leen déggee seeni débat, ñoom nga dégg leen ñuy wax, da ngay dégg waa Pastef ñu ci bëree bëri, da ngay dégg ñuy wax ñu ne justice bi du ñëpp ñoo bon. Xanaa dañ naa ñi ci atte lu nekkul dëgg dafa bëri, waaye doon na ñëpp dañoo leen boole rek xarab leen.
Ah, mais Li ñuy gis mooy Pastef moom, képp koo xam ne atte na loo xam ne xëy na neex na ci ñoom, dañuy jàpp ne yaay ku baax ki.
jël leen ñëpp sànni leen.
Ku àtte leneen loo xam ne jublu leen rek, ñu ne yaay ku bon.
Man li ma jàpp Man li ma jàpp mooy lii nga xamante ne mooy àtte nañ ko Ziguinchor, àtte ko Dakar, góoma la lu neex la ci waa Pastef.
Doxin boobu la ñu war di amee tamit.
Non, xam nga lu ma jàpp mooy du dëgg la goo xamante ne Sénégal yi ñoo ko soxla woon. Dëgg la. Xam nga Pastef buñ ci kontaanee tey, xam nga lan tax ñu kontaan? Mooy ñi ngi am yaakaar ci seen justice. Parce que lan mooy problème? Ñi nekk Pastef gëm procès bi, ñu xam lan moo lay ñor Sénégal. Sénégal nag bu la ñoree nag, da ngay bëgg lépp loo xamante ne ñu ngi koy def ci Sénégal mu doon loo xamante ne lu dëggu lay doon. Yow mi nga xamante ne Sénégal ñor na la, sa xel mën a dal sa réew mi nga xamante ne ñor na la. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Noonu la mbir mi demee. Moo tax li nga xamante ne tey bu ñu àttee, nga gis bokk Pastef wala keneen di ci ciblé wala mu kontaan ci, di ci wan ne bëgg na, mais bëggu ci ngir justice bi daa jàpp ne justice daa faral ab leader wala nangam. Non, xam nañ ne farul seen leader, mais dañoo xam ne kii dafa àtte dëgg. Te lu mel noonu dafa raar ci justice Sénégal. Moo tax bu amee nag duñ ko def lu dul mbégte, parce que dañuy bëgg lu mel noonu muy yokk. Xam nga tey am na ñaari juge yoo xam ne àtte nañ teg ko ci dëgg. Léegi nag noonu lañ bëgg na muy continuer di yokk, bañ xam na ne ñun Sénégal gii nii wàllu yoon mi ngi fi, mi ngi commencé woon na sax mi ngi ñëwaat.
Atte bi jàll na, donte loolu war mën nañoo xam ne premier ab étape la woon ci mbir mi rek. Waaye bu fekkente ne tribunal bu Dakar jox na dëgg Ousmane Sonko, wax ne turam dafa war a dellu ci liste électorale yi, mënu ko cee dellu, ndax nag jàpp nañ ne ñi nga xam ñooy avocat yu état bi faaw ñu defaat beneen recours jëmale ko waat ko ci Cour suprême. Kon mbir mi daa mel ne des na lu bare loo xam ne waxaguñ ko.
Non, ci ay caaxaan képp ci la ñu nekk. Gis nga lii ñuy def nii. Xam nga yow nga dem Ziguinchor ñu duma la, nga ñëwaat Dakar ñu duma la, lan nga bëggaat? Nga nekkaat naa da ngay demaat Cour suprême defaat recours rek yu kenn xamul, di tardeel mbir mi. Gis nga lii ñuy def nii, seen i ñàkk fayda yi ñuy def nii, di door dàq yii noonu, mën na ay xale yu ndaw yooyu lañ war a bàyyi. Gis nga réew mi.
Mais ñoom am nañ droit nag. Loolu xanaa avocat état bi am nañ droit jàll fu ne.
D'accord, am nañ ci droit.
Seen droit la.
D'accord, am nañ ci droit, mais xam nga lan mooy problème bi? Gis nga nit ki boo demee moom justice ñaari yoon mu duma la dumay leen nañ, da ngaa war a am gàcca, war a am kersu, taxaw naa da nga koy yóbbuwaat feneen. Ñoom dañoo amul lu ñu rus, mais bu ñu amoon lu ñu rus tey, xam nga lan la ñuy def? Li leen juge bi wax na leen fexee leen ba président Sonko duggaat ci liste yi, loolu dong lañ war a def. Waaye waruñoo nekk fii di dugg ci yeneen débat, nekk fii di indi yeneen problème, ay nangam ak dañuy demaat Cour suprême di gën a guddal ay jël ak yu gën a xam di tardé Sénégalais yi. Gis nga réew mi fii ñu toll nii ci affaire justice bi, nangam Cour suprême nangam, gis nga yooyu dañ ko war a dépasser, nekk ci beneen étape. Xam nga lan lañu, fan lañu war a nekk fi toll nii? Élection yi ñu jëm, ñi bëgg a doon candidat ñu bàyyi leen ñu doon ay candidat. Comme Sénégal yi wóolu am ci yow yaakaar ñu wotal la, mais waruñoo nekk fii di jéem ay kale ay candidat di dóor dàq def ci bopp Sénégalais yi. Tey am na ñoo xamante ne tey dem nañ wuti ji parrainage, li leen loi wax def nañ ko, mais tey ba léegi nii li nekk seen xel amuñu yaakaar sax ne ñoom war nañoo mën a doon candidat, parce que Macky Sall mooy nekk di tànn ay candidat, mooy xool ku ko neex mu bokk, xool ku ko neexut du bokk. Réew moo xamante ne nañ am na démocratie. Tey Sénégal, tey Macky Sall bu génnoon dem bitim réew, bu ñu ko Sénégal am na démocratie, dana la am na démocratie la xam lu lay wax. Waaye moom bu toogee ba xalaat am xel, dina xam ne Sénégal amul démocratie, parce que réew bu amee démocratie doo jàppee opposant di leen bundu xatal, di leen tëj ci kaso bi. Réew bu amee démocratie duñ demee élection tey, élection yi ñu ne li ci des mën na weer wala matu 2 weer, ñu ne am na candidat yoo xamante ne wàcc nañ ci terrain doo wuti ay parrainage, waaye gëmuñu tax na dañ doon candidat. Président Ousmane Sonko mi nga xamante ne li ëpp ci Sénégalais yi tey moom lañ wóolu, moom lañ wax ne mooy seen candidat tey. Boo laajee Sénégal yu bëri ñaan est-ce que Sonko dina doon candidat, dina laaj, dina woo téléphone, est-ce que Sonko dina doon candidat? Loolu fan la tege ci réew moo xam ne nañ am na démocratie?
Mais Cheikh, le fait que maanaam ñu gis ab état wu lëmmu jàkkaarloog benn opposant, ñu ne lan moo leen jaxase, ñu ne opposant bi dafa bëgg a doon candidat, état bi ne ko doo fi doone. Loolu tamit yow nan nga ko jàngate? Liñ ko dégg ci Sénégal bariwul de.
Non, loolu noonu moo nekkul ci dëgg, moo nekkul ci yoon. Te loolu Macky Sall mii ni mu ciy def da ciy amul kersa. Man Macky Sall dama ne man ñi ànd ak moom, dama ne ban façon lañ bëggee Macky Sall ba ànd ak moom, parce que bu dee affaire gentleman wala nit koo xamante ne gireel, loolu nekkul ci Macky Sall.
Bu dee fit la, nekkul ci Macky Sall. Bu dee nit koo xam ne da nga dafa nangu dogalu Yàlla, nekkul ci Macky Sall. Te gis nga, nit boo koy tànn di ànd ak moom, jikko yi nga war a tànnee pour ànd ak moom. Mais nit koo xamante ne chaque jour ne muy doxee ak taxawaayam mooy day wane ak ragal. Day wane ne moom du gentleman. Day wane ne nit koo xamante ne chaque jour, chaque jour mën nay def loo xamante ne yow da nga koy xeeb. Te xool yi fi xeebati yi muy def nii, ragal nit ba ñëpp xam ne yow kii da nga koo ragal. Te loolu ëmpaleetu ci Sénégal. Macky Sall, ñëpp xam nañ ne dafa ragal Ousmane Sonko, parce que tey bu amoon fit du nekk di gàllankoor Ousmane Sonko ci dara, day dem ak moom élection.
Mais bu fekkente ne ñëpp dañu jàpp ne daf ko ragal, pour yow Macky Sall lan la war di ragal ci Ousmane Sonko?
Xam nga lan la ragal ci Ousmane Sonko? Mooy Macky Sall xam na ne bu demee élection, Ousmane Sonko balaa midi Sonko wàcce ko moo ki mbokkam.
Mais loolu moom nan la ko mën a ragal te noonu loolu moo ko fi moom?
Non, xam lan la ko mën a ragalee?
Moo amoon ba mu
Non, non, xam na lan la ko mën a ragalee? Mooy Macky Sall xam na li xew ci réew mi, xam na li nekk ci xolu Sénégalais yi. Li xew ci réew mi mooy xam na ne Sénégalais yi Sonko la ñu àndal. Li nekk ci xelu Sénégalais, xam na ne Sénégalais seen xel mépp Sonko moo ci nekk, parce que yaakaar lañ am ci moom, te Sonko moo leen wan yaakaar boobu noonu. Parce que koo xamante ne dafa ñëw nekk fonctionnaire di liggéey, servir Sénégal lu rëy. Tey mu nekkoon foo xamante ne am na ñu fa nekk ñoo xamante ne ay multimilliardaires rek. Boo demee Almadi, kër yi fa gën a rafet ñoo ko moom. Di dem fu nañu ci àdduna bi, fu nekk ci Sénégal ñu am ay kër. Nga gis Sonko mu doon koo xamante ne tey loolu nga xamante ne ña fa nekk te Sonko gën leen a seefe sax, maanaam Sonko amul loolu noonu. Sénégal yi xam na ni kii ku jub la, parce que dafa nekk di kaasal réew mi bañ dàq ko fa. Te tey bu noppoon kenn du ko dàq, parce que am na ñu fa nekk ñoo xam ne tey ña ngi fa nekk noppi di def yëfi tappal te kenn du leen dàq, parce que li Macky Sall bëgg ñu ngi koy def. Mais Sonko dafaa nekk li Macky Sall bëgg defu ko, dafaa nekk def li Sénégalais yi bëgg, ñu dàq ko. Kooku Sénégalais yi nag loolu lañ xam ne kii ku gëm réew mi la. Ki la Sénégalais yi xam ne kii kat koo xamante ne tey fi ñu dugg nii ci kàmb gi mooy ki leen fiy génne. Loolu nag Macky Sall xam na ko, moo tax muy gàllankoor Sonko. Mais Macky Sall xam na la war a gëm ni Sénégalais yi soit 2012 bi mu demee ak Abdoulaye Wade, Sénégalais yi soit na ko yow la ñu jël réew mi jox la ko, wutu luñ Abdoulaye Wade wootal Macky Sall. Soit boobu la war a bàyyee Sénégalais ñu tànn ku leen neex jox ko réew mi. Mais nag amoo droit di tànn say candidat.
Sonko moom nga jàpp, Ousmane Sonko moom nga jàpp ne xëy na moom njiital Pastef moo war a génne Sénégalais yi ci kàmb gi ñu nekk. Moom ba tey dañuy jàpp ne mi ngi ci kàmb goo xam ne moom ci boppam génn gu ci, ndax donte àtte bi génn na ñu ne dafa war a delluwaat ci liste électorale yi. Xibaar yi nga xam ne jot nañ ko tey jii mooy son mandataire Ayib Daffé, ba mu demee direction des élections, dañ ne ko duñ la jox fiche de parrainage.
Waaw, xam nga ñoom ci forcing la ñu nekk. Mais Macky Sall bu waxtaanu ak xelam moom ñi mu àndal, dinañ xam ne mbiru Sonko mbiru Yàlla suñu borom la. Parce que nit koo xamante ne mën naa wax ne sa mandat bi yëpp, Macky Sall deuxième mandat bi yëpp du lu mu ci liggéey lépp da koo taxaw di xeexal Sonko ba mandat bi des yaakaar naa 2 weer, te mosoo am ndam ci ki ngay xeexal. Boo gëmee Yàlla da nga war a dellu ginnaaw.
Est-ce que amul ndam nag?
Fu mu amee ndam?
Sonko mu ngi ci prison bi de.
Non, Sonko ci prison bi, yaa ngi dégg. Mais tey jii nii tey mënoo xëy Sénégal tudduñ turu Sonko. Sonko mi ngi ci prison bi, ay partem ñi ngi dem ba ay Amérique dafa dajale ay 89 millions, di dem Italie dafa dajale ay millions, di gis parti bi di animé wu. Tey réew mi foo gis xale yu góor yi, koo ci gis mi ngi takk bracelet Pastef. Kon kay kooku noonu nan nga amee ndam ci kaw yow di xeexi ni bu dugal ko ci biir kaso, muy continuer di gën a yéeg sa kaw. Tey Macky Sall foo mën a dem, foo fekk 10 nit yi taxaw, 10 nit yëpp mën nga ne Sonko lañ àndal. Kon kay ban ndam la am ci kaw Sonko? Nit ki nag boo dee xeex ak moom nag, sa mandat bi yëpp ñuy fan la dox la deuxième mandat nga pour nga liggéey Sénégal, nga jël ko di utiliser ko di xeexal nit ba tey jii nii tey mënoo am ci moom ndam, nga jël ko dugal ko kaso, muy continuer Sénégal di ko gën a bëgg, di ko gën a safoo. Keroog bi muy joxee ndigal ne pare na leen ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye, gis nga Sénégal nañ génne, Sénégal yëpp a génn pare na Bassirou Diomaye Faye, nit ñi di la woo seen kër. Nga gis ñoo xam ne dañuy tàngal café lal basan gi, nga ñëw ñu teg café ngoon gi, wooy ñëpp kaay leen di pare ne def ko loo xamante ne dañ ko mën a dañ lii jiyaat lañ ko jàppee. Xam nga lu mel noonu, loolu du ay caaxaan.
Cheikh Ousmane Sonko jot na xaalis bu jógee Qatar. Waa Qatar ñoo ko jox, mu toll ci 20 millions de dollars. Bu ñu ko xaymaa ci 12 milliards francs CFA lay toll. Loolu Qatar ñoo ko jox ngir su gañe woon élection yi mën a négocier ak ñoom ci wàllum contrat pétrole ak gaz. Kaddu la yoo xam ne député bu jógee Touba moom moo ko wax. Loolu ba nga ko déggee, ban jàngat nga ci def?
Man moom damaa rus moom bi ma déggee ab député la, ma dégg ñu ne Touba la jógee, loolu moom damaa rus moom.
Alors rus?
Parce que ku jógee Touba dafa am neneen luñ la war a xoolee, mooy looy wax rek na doon dëgg.
Ah, lu tax nga jàpp ne du dëgg?
Xam nga am na député bu mas a taxaw wax na Sonko da koo gis kër Marème Faye.
Waaw.
Loolu bi mu ko waxee, boo xoolee ay bëtam moom day wax, waaye bët yi mooy mi ngi wedd li muy wax. Nga gis ne moom ba mu waxee loolu noonu tey, Macky Sall ci la gëj am ci moom confiance. Parce que Macky Sall danaan kii est-ce que doon nit koo xam ne day wax luy am? Est-ce que moom Macky Sall ci ba moom danaan kii est-ce que li may wax man li ñëw ci man di ma ko wax est-ce que am na? Parce que lii mu wax nii ni mu ñàkkee doon dëgg mooy nga ñëw taxaw ne Sonko gis naa ko kër Marème Faye Sall. Man gis naa koo xam daa bëggoon député boobu noonu, suur boobu la ne ma bàyyi, suur boobu la ne ma kii bàyyi naa ko. Yaa ngi dégg? Man damaa bëgg Touba, bëgg Touba goo xamante ne tey ku génn di wax ci turu Touba damay bëgg rek sa ndam, du may bëgg sa yëkkati ko, même bu ñu bokkul fu ñu far. Waaye tey nga gis ab député taxaw ci Assemblée nationale di wax, ñu ne fan la dëkk, ñu ne Touba, muy wax ay kàddu yoo xamante ne dara du ci dëgg.
Am ndax jàpp ne du dëgg?
Ana firnde yi?
Alors yoon lañu bàyyee mu lijjanti ko nag.
Yoon fan moom dégg man gis nga ni ma gisee ni tey man su ma doon accusé nit tey, su ma doon accusé nit tey damay indi samay preuve.
Ah, moom gën na am
Def ko ni nga xamante ne noonu la ko maître Moussa Diop defee.
Loolu danaa ci ñëw, danaa ñëw ci mbirum Moussa Diop, mais Matar Diop ci boppam nee na am na ay preuve.
Dama ne la man déggante nañ man ak moom.
Matar?
Waaw.
Lu mu la wax?
Ma ne ko Matar, mu naa ma ne ko la xam la laa la laaj say preuve. Mu ne ma noo toogal diglu war dinaa indi ay preuve. Ba ma ko waxee léegi yàgg na ba léegi
gisuma. Waaw, dégloo koy mën naa yàgg.
Déedéet.
Et puis nee na, et puis leneen.
Dama ne la wax bala nga koo wax war ngaa ñeganaay wala nga téye ci lu dëgg ba ñu lu tax nga wax lii nga indi li tax.
Xam nga ne Matar rek du yow lay jox ay preuve am nag.
Non, man sénégalais laa de, Touba laa dëkk de. Am na loo xam ne wax na ne dañoo indi ay milliards ci Sénégal jox ab candidat mu tudd ñu ci ñun waa Touba en tant que doomi Touba ma dëkk Touba.
Tuddul waa Touba kat, Murid la tudd, Murid yi nekkuñu Touba kat.
Ah Waaw, non, xam nga Murid, xam nga fan mooy capital Murid yi?
donc de.
Du Touba?
Waaw.
Waaw, bu ñu tuddee Murid kay na capital Murid kay, man mi dëkk Touba nag nekk ci capital Murid nag, wax dëgg Yàlla wax ji soxal na ma. Moo tax nag ma ne ko Matar indil may leer, waaye Matar indi gu may leer.
Ndax jàpp nga ne Matar xam na dayoo wax ji, wax ji mel ne ñu yëkkati ko teg ko Jaru yoonu Murid.
Bëgg bës rek. Bëgg.
Mais ndax xamoon na loolu moo nekk ci biir wax ji dëgg-dëgg, ndax moom bi mu taxawee assemblée tuddul yoonu Murid, dafa wax Sonko jot na xaalis rek.
Waaw, léegi xam nga tax ma wax la ne la ku dëkk Touba dafa am nooy war a doxee. Ba man booy wax dañoo mel ne ku toog cim nen. Tant que përiwoo rek du ma am jàmm. Gis nga Matar bi muy wax dafa am lu mu waroon a sóoraal, dafa war a xam ne Touba dafa am ñoo xam Touba rek lañ noonoo, ay nooni Touba lañ.
Comme ñan?
Classe Cheikh Yérim Seck ay ma Non, loolu mooy li am.
Waaw, li ngay wax nag. Loolu rëy na de.
Parce que xam nga lan mooy problème? Dañoo def ay preuve yu wane ne ñii ay noon lañ. Tey jii nag Matar Diop nag tey boo dee wax ngay wax ci kàddu Touba, li nga war a def mooy fexe ba wax loo xamante ni bu génnee ñëpp lay naw, wax loo xamante ni ñëpp lay jox cër. Mais gis nga Matar bi mu waxee dafa am ñoo xam ne ay noonu Touba dañoo gaaw sukkandiku ci waxam ja, jël ko di ko taawee fu ne ñu yóbbu ko fa. Nga gis am na ñeneen ñoo xam ñuy génn di wax, te la tax ñuy wax du Sénégal moo tax ñuy wax, mais dañoo noonoo Touba te ñu tudd ci mbir mi Touba. En tant que doomi Touba nag war nga am gàcce boobu de wax. Te man xam nga Sonko, damaa mas a toog ak benn kilifa boo xamante ne kenn gënu koo jege Sonko, muy yéemu ci Sonko ne man dama man de Sonko damaa jaaxal, dama dafa bëri ay milliardaires yoo xam ne dañ koo bëgg a gis ñu nekk Sénégal, ñoo xam ne ay chef d'entreprise lañ, ñoo xam ne bëgg nañoo gis Sonko, bëgg koo jox xaalis, mais Sonko nangu leen a recevoir. Daanaka am na ku ko yónnee woon xaalis boo xam ne Sonko sax dana delloowaat leen ko. Na man li ma soxla ci lii ma bëgg ni ci projet bi nii, Sénégal yi ma ko présenté ñu ànd ko ak man, ñoo naan la ñooñu laa naan dugal lañ ci seen koppar, moo xam seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen fukki dërëm. Te Sonko bi ñu commencé ba léegi noonu lay doxee. Sonko lan lay doyee xaalisu Qatar? Yow koo xam ne boo taxawee na dajale leen ma 500 millions, balaa suba ñu dajale la 300 millions. Koo xam ne boo taxawee ne tey
Mais ay milliards doo ay millions de.
Ah.
Te ay milliards la ñu moom la jot de, ay milliards.
Dama ne la Sonko lu mu bëgg ci réew mi ñu dajale ko. Gis nga loolu naan Sonko ay milliards, Sonko bu soxloon ay milliards du génn fa mu nekkoon, day dem toog ne ñëpp yi tappalee mu tappalee ko amee milliards. Koo xam ne nag ñàkk nangu ay tappale ak jub moo la génne ca la nga nekk, kooku nan lay jëlee naan day encaissé ji ay milliards?
Loo jàpp ne moo war a waral heure bu ñu jubee élection rek tuuma yu mel noonu tegu ci kawam?
Waaw.
Fàttali ko en 2019 amoon na ak Ooy.
Waaw. Mooy li ma la wax. Xam nga tey jii nit koo xamante ne tey heure boo demee élection mu jàpp la wulli laa wulle wulli ba ngay bëgg a dee, benn solution kese nga am, boo jubee élection nga xool noo yàqee deram. Mais nag deru ku Yàlla defar nag yàq mu yombut. Parce que mi ngi nii tey lu ñu doon wax waxi milliards yi Sonko yi naa ñëw indi leen jamaay.
Ka wax jamaa bi ñu jàpp ko dugal ko ca kaso.
Jamaa yi ci laa bëgg a ñëw. Jamaa yi moom it beneen tuuma la. Maître Moussa Diop moo ko joxe. Mu doon loo xam ne nag moom ci ay kàddoom bi mu koy wax ay preuve la amee, ndax nag dafa génne ay kayit di lire ay lettres, di lire ay lettres yoo xam ne président Macky Sall moo ko bind, Aly Ngouille Ndiaye moo ko bind, Mimran moo ko bind. Mu ne Sénégal am na jamaa boo xam ne nañ ko lijjantee diggante Mimran ak président Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye tegul ci yoon. Noonu tamit tuuma yu rëy la.
Man en tant que ndaw dëkk ci Sénégal, tiit gu ma tiitoon dafa gën a yokk. Waaw, ndax koo xamante ne àndoon na ak ay nit, bis ñëw mu bàyyi leen, te bi mu leen bàyyi ñëpp xam nañ ci dëgg moo tax mu bàyyi leen. Tey jii ni tey mu am lu mu tax wax tuumaal ab gouvernement ne leen lii ak lii dañ koo def ci wàllu jamaa, tudd ci ay kilifa. Man xam lan laa foogoon? Damaa foogoon ne gouvernement bi dinañ génn wax ak askan wi.
Joxe seen version ñoom daal.
Waaw, leeral li maître Moussa Diop wax. Waaye li ma bett mooy ki wax ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ngir na bu mu waxati.
Ah, waxuñu ko lool.
Loolu moo tey, ah déet.
Est-ce que loolu Est-ce que nekkuñu seen i enquête?
Loolu lay ñuru. Loolu lay ñuru di. Dama ne la tey jii mënoon nañoo defi enquête, mais ñoom mënoon nañoo génn ñu leeral. Mais xam nga nit ki boo ko jëlee tëj ko ci kaso bi rek mooy noppiloo nga ko fu muy waxete. Kon mooy li muy leeral bëgguñ mu leer ci xelu askan wi, moo tax ñu lëndëmal xelu askan wi, jël ko dugal ko ci kaso bi.
Da ngaa njort ni kon mbir mii nii mën naa bañ a mujj fenn.
Du mujj fenn, ndax lii ma waneegul mënut a mujj fenn. Lii ma waneegul nii mbir mi de fenn la du mujj, parce que man mënumaa d'accord nit wax te la wax ne dana dafa am ay preuve. Léegi yow nan la nit waxee am ay preuve, génn ay kayitam wane ne preuve baa ngi nii, lii may wax ngi nii, te biñ ko jàppee yóbbu ko moom ba ñu àggee fa ñu ko yóbbu loolu la leen wanaan. Kon nag kooku lan mooy ndey nga jël ko dugal ko ci kaso bi te ne yow da ngaa bëgg lu leer? Buñ bëggoon lu leer duñ ko jàpp dugal ko ci kaso bi de. Gars yi nag bëgguñ lu leer, lu lëndëm lañ bëgg, moo tax ñu fexe ba jël ko dugal ko ci kaso bi.
Ñi yaakaar ne Maître Moussa Diop xëy na élection yi ñu dëgmal la, am na ñu ne sax problème mu parrainage la am, moo tax mu def tooxi doona bu ni mel rek bëgg a laqatu ci kaso bi ngir.
Loola ci boppam wax yooyu tamit mooy waxaat lëndëmal xelu askan wi. Gis nga, nañ bàyyi xelu askan wi ñu lëndëmal. Xam nga tey jii Maître Moussa Diop bu waxee loo xamante ne du intérêt moom kese, intérêt Sénégal yëpp la, parce que alalu Sénégal lañ jël jëfandikoo ko ci noo xam ne nekkul yoon. Benn Sénégal jug di leeral Sénégal yooyu noonu, am ñu taxaw naan ay manque parrainage ak nangam nangam, loolu ñu ngi leen dugal ci ay pièces yoo xamante ne ngir lëndëmal waxam bi, ngir nasaxal waxam jooju noonu. Maître Moussa Diop dafa wax loo xamante ni dañuy wax Macky Sall ñu leeral ko ak gouvernement bi, parce que li wax du lu ndaw.
Et puis ab candidat la ci tudd de, Aly Ngouille Ndiaye candidat la.
Waaw, mais nag loolu noonu dafa war a leer, dafa war a leer. Mooy Aly Ngouille Ndiaye kuñ ci mën a tudd ak yépp, nañu fexe ba leeral loo xamante dina dal xel askan, parce que askan fii seen xel dafa dëlul.
Leneen lu jaaxal nit ñi, Cheikh, mooy Sénégal ndax waroon nañ toll fii jamono ju ñu naan am na jamaa ak amu ko, ndax tamit waruñoo toll foo xam ne bépp ressource bu réew mi am dina leer ci bépp doomu askan wi.
Dama ne moo tax damay wax Sénégal rek nañ gën a takku, ku jëlee gu daan dem na ko jëli. Gis nga ñii fi nekk nii, wallahi liñ teg ci bopp réew mi, liñ teg askan wi seen 12 ans yi, bu ko Sénégalais yi xamoon ay yat lañu jëm fekk leen bale génn leen. Réew mépp dañ koo foowee, Sénégal gépp dañ koo caaxaane. Moo tax tey Sonko mi ñu tax ñu jublu ci xeex moom, ñun ñëpp di guerre ak moom. Ministre yëpp ku ñuy fal, ministre bu ñuy fal da ngay mën a wax Sonko lu ñaaw, loo bokk moom duñ la fal. Buñ la falee waxoo Sonko lu ñaaw, gouvernement bi ñëwaat doo ci bokk. Parce que ñoom benn programme lañ am, mooy xeexu Sonko. Parce que xam nga dañuy xeexu Sonko mooy seen tappale yi nekk yëpp di ko def, Sonko moo ko leeral ci bopp askan wi. Te tappale yi ñu def yëpp Sonko da koo xam. Moo tax ñoom benn xalaat rek lañ am, mooy nan la ñuy fexe ba éliminer Sonko, nan la ñuy fexe ba Sonko bu mu bokk, parce que Sonko dafa ñëw ngir leeral li nga xamante ni moo lëndëm. Kon nag Sénégal yi nañu gën a takku, ñu xam ne lii fi nekk baaxul. Moo pour lu réew mi tardé rek ñii ñoo ko tardé.
Cheikh, mu bëgg nañu wàcc ci département Mbacké.
Waaw.
Département Mbacké, bu ma nee ñu wàcc, mu bëgg ñu waxtaan ci mouvance présidentielle bi, coalition Benno Bokk Yaakaar. Dafa mel ne ñoom tàmbali nañu judduwaat, ñu ko mën a waxee, ndax liñ gis fan yii ci ay mobilisation ak yu ni mel, daa mel ni tamit lépp luñ fi ñàkkoon doole ñu ngi tàmbali di ko amaat. Ndax yaa ngi leen topp et puis loolu ni ko gisee, ban jàngat nga ci def?
APR département Mbacké mooy APR gi dàq dóor martu ci àdduna bi. Lu ñuy nelaw nelaw ba élection jógee, da nga gis ku nekk dina jug woor juróomi daje juróomi ne tam defal conférence de presse boo presse bi. Ñoom loolu mooy seen taxawaay daal. Ñoom loolu la ñuy def. Ñoom élection yi fi jaar yépp nag da ngay gis xool del xool semaine bi yépp da ngay gis ñoom ñoo koy woote, di woote, di woote. Mooy li leen wan mooy dañuy xool borom luñ buroxloo ba benn bunt buñ dóoree.
Ñoom ñëpp noonu la def, ndax ku ciy wax ku nekk da ngay xuppe ak di xupp Macky Sall ak wala candidat bi. Yaa ngay wax lu tax ñu war laa boole ci biir, wala ñu boole la ci biir, ngay wax lu tax ci biir bi ñu la boole nga toog fa toogaay bu dëgër. Ñoom noonu la ñu doxee, mais xam nañ ne fii mënuñ fi dara.
Dañu gis ci ñoom.
Damay dégg benn baat ñoom ñu naan Macky Sall nawloo wuñu.
Ndaw ñi ñooy faral di ko wax.
Ba ci mag ñi sax dañ koy wax. Macky Sall nawloo wuñu, teguñu fenn. Dégg naa koo xam ne mag la sax, benn député wax na ko ne Macky Sall faluñu ay directeur wala nangam nangam. Macky Sall dafa xam ne ni fii mënuñ fi dara, parce que Macky da leen a yàgg jox lu nekk ngir ñu gañe Touba te mosuñ koo gañal Touba. Macky da leen a wedd bu yàgg de, maslaa rek moo ko bàyyi ci ñoom, maslaa ak ñoom.
Xam ngeen ñoo gis kenn ku bees ci ñoom, ñu gis ko ak ay mobilisation yu am solo, mu soxna Fatou Bintou Pouye, di soxna ci Sëñ Abdou Karim moom Sëñ Fall. Xam nga suñ ko waxee, nit ñi dañuy jàpp ne doole day daal ci biir parti bi. Ndax jàpp nga ne moom noonu mu ñëwee am na lu mu mën a yokk Alliance pour la
Wallaahi asim, APR ku am doole amu fi. APR département Mbacké bi ku am doole nekku fi. Mobilisation boo xamante ne da ngay dem di fay ay nit, di xotti nit ñi ay val, loolu dafa tax ñu ne la yow am nga mbooloo. Gis nga, mbooloo du ay mobiliser ay nit. Xam nga lan mooy mbooloo? Mooy Sonko mi nga xam day def déclaration ne fekk leen ma fa nga xamante ne mooy terrain gare bi, ñu dem balaa Sonko ñëw fekk mu fees dell bu du am fu mu jaar. Sonko mi def déclaration ne fekk leen ma ACAPES bu parcelle, balaa dem nga gis terrain ba mu fees dell. Mais mbooloo moo xam ne fu ne da nga fa dugal kaar, man dafa li may wax nii dama ko gis, fu ne da nga fa dugal kaar di mobiliser ay nit, di leen solal ay waal, jàpp suñu yaay di leen nax ci wàll. Man nag suñu yaay laay wax, seen doom ñu ngi dee ci géej gi, te seen doom yi dee ci géej gi, xaj bi yéen leen koy teg, mooy ni leen waal gaawee fëkk. Waal lan mooy lan? Waal rek, koo ci jox waal mu naaw dem ci mitin. Moo tax politiciens yi dañ leen a yab. Buñ xoolal, bu ñu wootee mitin, xam nga lan la ñuy def? Mooy dañuy jënd seeni bali waal teg, yóbbul ma koñ bee, yóbbul koñ bee, yóbbul koñ bee. Dangay gis ñoo xam dañuy woote sax naan awma ci waale nanga mag naa damaa war a am ci waale. Waal mooy lan? Du ñu lijjanti seen avenir doom yi nii, du ñu fexe ba seen doom yi toog ci réew mii nii, du ñu fexe ñoom seen jëkkër yi di am dara. Mais lu ñëw rek yóbbu la. Ku jàpp nag ne la am fee Mbàkke kooku am na mbooloo nangam nangam, ku yaakaaroon da ngay nax sa bopp. Parce que xamul tax ma ne amul mbooloo. Ndindi la dëkk. Ndindi la dëkk. Élection yi passé, kan moo gëj a Ndindi?
Est-ce que boobu mi ngi woon ci làmb politique?
Mais déet, dama ne la 2019, yaa ngi dégg, mi ngi ci langue politique.
Moom.
Waaw, loolu na day soog a dugg si de.
Yaa ngi daan jàppale ak président.
Waaw, bu élection jógee day, bu élection ñëwee day jug. Ndindi mosu koo gañe te du mos a gañe Ndindi. Déedéet.
Ah Cheikh, moom ak fi mu féetee tur moom fa am nga jot njort ne loolu noonu bu ñu ko utiliser ñoom politiquement warul mën a jëriñ.
Non, politiciens yi ñoo war a dépasser di wane def ay ndaje mobilisation, di ay kaar ak di xotti waal ak yooyu, dañ ko war a dépasser. Xam nga lu tax? Nit ñi dañoo war a wees foofu noonu, parce que loolu moom du nekk dara. Tey Macky Sall, man gëm naa ne loolu kenn mëntu koo naxate, parce que xam na ne mobiliser ak yooyu taxut gañ. Tey waa APR ñaata yoon lañ mobiliser boulevard bu Ndoye, ñaata yoon lañ mobiliser terrain gare bi, te élection jot dañ leen wulli ba ñu bëgg de. Koo ci woo, yéen journaliste bu ngeen woo da nga leen jot, dañuy fay seen téléphone.
Dafay mel ni ñoom tamit bennoo gi nekk seen biir des na, ndax ndaje mi keroog mu nga fa woon, mais day mel ne leader APR yi dëgg-dëgg département bi teewul ñu fa dégg région ñu nga jógee commune département bu Diourbel wala boog ñeneen ñoo xam ne Dakar lañ jógee. Loolu noonu di am, mu mel ne seenu ànd dafa des ñoom waa APR.
Waaw, mooy soxna si nga xamante ne moo dugg si moo leen metti.
Moo metti leader yi.
Waaw, parce que li problème bi mooy dafa ñëw dugg si, Amadou Ba dooleel ko ba pare ginnaawal leen ñoom.
Da nga jàpp ne soxna si moom moo gën a am doole ci kanam Amadou Ba?
Non, moo leen gën a ëpp doole ci gannaaw Amadou Ba, parce que ku bëgg gis Amadou Ba ci ñoom ñooñu ñëw ci moom ngay jaar.
Ci leader yu mag yi fi nekkoon, ay ñoom Amadou Ba ay ñoom
Waaw. Ñoom ñëpp ku ci bëgg gis Amadou Ba ci moom ngay jaari. Gone yi gis nga, gone yi gis ñu topp ko noonu.
Waaw, ndax jeunesse après
Gis nga ay gone yu ko topp, gone yooyu yëpp nag gisal leen nag Amadou Ba tax ñu topp ko.
Yóbbu na leen.
Waaw, ndax da leen a mënal yeneen leader yooyu mënul, ndax gone yooyu nekk nañ ba tey mënuñoo gis Macky Sall, mënuñoo gis Amadou Ba, moom moo ñëw yóbbu leen ci Amadou Ba.
Cheikh, kon est-ce que du yàpp bi mooy solution bi? Yaa maa ngi koy waxaat de, tax gone yooyu ñoom ñooy ndaw ñu mën a liggéey ci parti bi lu tax ñu.
Gone yooyu dara mënuñu ko, ay dóorkat lañ. Yàpp yi moo leen yóbbu Ca Macky Sall, ca Amadou Ba, da leen a xamul. Xam nga ñan ñoo leen xam? Ñii fi nekk te mosuñu leen yóbbu ci Macky Sall. Parce que xam nañ ne gone lu leen ñor mooy séddoo xaalis, xeex nañ fii, kii xaalis bi kii lañ jox mooy ja ngay xeex, nañ dem kër kee jëli ci mooy. Gone yooyu mel noonu nag, boo jëlee leen yóbbu ci Amadou Ba, dañuy dóor rek. Mag ñi fi nekkaloon nag, loolu lañ xam, moo tax mosuñu leen faa yóbbu. Tey kii leen fa yóbbu nii tey dañ koy dóor dong. Gëmuñu dara. Leader boo fi mës a gis mu ne pël, gis nga ñu ànd ak moom. Ñi fi jaar ñëpp nag leader.
Leneen lu ñu jaaxal, dafa am ñu fi bàyyi ndaje yàpp mi dem fekki ministre de la femme ba nga xam ne ma nga Diourbel, Fatou Diané, ci meeting bu rëy moo xam ne moom boobu mu doon amal Diourbel tamit. Loolu nan ngay jàngatee ay nit mën a jóge département Mbacké wala ginnaaw ndaje Alliance pour la République?
Loolu mooy wane ne APR Touba moom tas na. Parce que boo xoolee APR Touba, li ci ëpp solo, Birama Mangara jar na ko yóbbu. Ponkal yëpp jël na leen yóbbu leen. Léegi ñan ñoo fi desaat? Ñu ne ñii ñoo ànd ak soxna si, ñii ñoo ànd ak ñoom Cheikh Abdou Bally. Bu Cheikh Abdou Bally wootee, waa ñi ànd ak soxna si duñ dem. Yaa ngi dégg? Bu soxna si wootee, ñu ànd ak Cheikh Abdou Bally duñ dem. Loolu du tasaaroo. Dañuy woote fii yam ndaje tey, ñi am ñu jóge Jurbel ba ñëw ci ndaje bi.
Ndax daan jóg ñëwoon na.
Waaw.
Soxna si woote.
Ñu dëkk ci dëkk bi nag doo leen gis ñu dem. Jërul leen jël saretu mbaam dem sax. Loolu mooy wane ne ñoom tasaaroo nañ ba noppi.
Kon da nga jàpp ne lépp lu ñàkkoon ci élection yi ñu romb yu jëm moo gën a métti.
Ñoom dañoo daan te demaguñu élection. Fii nii dañ gis nga nañ ko daa perte, dañ koo perte perte bu gën a ñaaw te demaguñu ay élection. Parce que ñoom ñëpp dañoo féewaloo ci réeroo, jubóowuñu, ñu ngi gorantey tànk. Dégg nga benn député boo xam ne sax wax na ci ndaje mi nga xam ne Cheikh Abdou Bally woote na ko démb. Dégg nga benn député bu wax ne nañ ñu respecté. Li mu doon wax da koo ñëmu, da doon gaaruwaale. Mooy mi ngi gaaruwaale Amadou Ba ne ko, ndax mu ngi wax Amadou Ba ne ko: "Yow doo sama xarit, Macky Sall mooy sama xarit. Man Macky Sall la moom laay moo ma jaral leen la daal." Parce que xam na mooy tax mooy Amadou Ba da leen wan na ma, da leen wan na yéen du ngeen sama xarit, man am naa xarit. Waaw, loolu lay wan di Amadou Ba tegu leen fenn.
Ndax keroog ci ndaje mi famille Amadou Ba lañ dañ ko fa représenté, daanaka ay yaayam, ay papaam di ñoo ñëw.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga ñoom xam nañ ne Amadou Ba affaire famille la ko def. Amadou Ba lii ko Macky Sall dénk ne na ko yaay candidat bi, affaire famille la ko def. Tey Amadou Ba amul naan ay kii nangam ak kii. Moo tax gis nga ay ñi nga xamante ne nu mu tuddati, ay Abdoulaye Daouda Diallo, ñooñu boo gisee lu tax d'accord ñoon ci Amadou Ba, xam nañ ne Amadou Ba doonul candidat bi gën ci APR. Mooy Amadou Ba dafa doon candidat boo xam ne ñoo day tas APR. Amadou Ba dafa tas APR.
Kon yow Cheikh, dafa am bis Talla Sylla bi boo ko gère Touba. Ci ndaje mu doon def, ñun yëkkati ko ay kàddu ne benn ministre de la République woo na ko téléphone. Ne ko: "Dama bëgg nga recruter ma ay ndaw yoo xam ne dañuy contre Amadou Ba, man maa leen di neexal." Kon da nga jàpp ne da ngay dëggal ci li nit ñi wax, am na ñu nekk ci biir ba pare Amadou Ba neexu leen.
Non, discours Talla Sylla moom daanaka jurut sax du sori, ndax moom man naa doon lum karee sax, waaye damay wax ne Amadou Ba am na ay ministères yoo xamante ne ñu ngi ci Macky Sall, ànduñoo ak moom, ñu ngi liggéey ci suuf di ko yàqal. Te li waral loolu mooy Amadou Ba lim leen wan, xam nañu Amadou Ba mii da leen war ëllëg.
Mais Amadou wane fi lu war a mën a tax ñu koy contre, xanaa lan la wane?
Non, Amadou Ba de.
Ministère yi mu fi jaaree bi jàpp ne liggéey na fa en tant que premier Amadou bëgg te Amadou Ba.
Non, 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 Amadou Ba, beneen affaire bi ci des mooy dafa sëfu Sénégal yi ba pare, Sénégal dañ koo sëfawut.
Mais xëy na xam nga Amadou dañuy jàpp rek du politicien.
Non, du question politicien la, parce que politicien wisu lii muy def, mi ngi politique, mi ngi ci terrain politique bi, politicien la, mais Sénégal yi ñoo ko sëfawut parce que dafa warul Sénégal tax Sénégal di ko safoo. APR nag ci jëmmi boppam tey ji am na ñoo xamante ne xam nañ ne Amadou Ba day war ëllëg, moo tax bu mu ñoo sori ci moom, parce que Amadou Ba bi mu nekk directeur impôt, gis nga Ablaye Wade ni mu ko privilège yi ko Ablaye Wade defal, mais gis nga war na ko di financer ay opposant lu ne mu def ko. Waaw, Macky Sall mi bokk ci ñu financé ngir moo tax Macky Sall fal def ko ministre économique.
Kon ndax jàppoo ne dafa am ñoo xam ne jàpp nañ ne Amadou Ba bu demoon présidentielle bu gagné, après day leen di woon ginnaaw?
Amadou Ba bu gagné élection yi, bu demoon élection gagné ko, balaa résultat yi ñaa génn officiel sax war na Macky Sall. Boo Macky Sall wooye du ko jot. Te APR gis nga ñi nga gis ni ànduñoo ak moom, loolu lañ xam. Te lii problème mooy dafa jotagul ci affaire bi ba pare commencé leen a war. Gis nga fii nii Département Mbacké bi ñu ci bëree bëri leader yi fi nekk duñ dégg Amadou Ba. Amul seen jot sax, war na leen bu yàgg ba ko Macky Sall defee candidat la pare ci ñoom te faloogul. Waaye loolu nag mooy wane ne Amadou Ba du mas a falu jëm ci xeex di tàqalu koog say nit.
Et puis département Mbacké encore, li gën a jaaxal ñu un ministre de la République, mooy le ministre maire Gallo Ba, dafa war ginnaaw tamit ndaje Fatou Bintou Pouye dem fekki dañu Fatou Diané, loolu tamit nit ñi ñu koy bàyyi xel.
Waaw, xam nga Gallo Ba daa nekk ministre, waroon na seere département bi, mu yëg ne Amadou Ba séeraloo ko département bi, am na keneen ku ko seeraloo. Loolu tax nag mu gis boppam, ñu wóot fii am ndaje, mu jóge fi dem ba Diourbel, wàcc fi ndajam mi nga xam ne moom lañ war ci département bi mu dëkk en tant que ministre, waroon fay représenté gouvernement bi. Loolu nag day indi jàngat ne tas gi ma naan la APR tas na ko, dafa tas. APR tas na, parti bi dafa tas, te bala ñoo àgg ci élection yi tas gi day gën a yokk, parce que ñi am li leen metti dafa bëri, te li leen metti Amadou Ba leen ko teg, te Amadou Ba përiwut pour saafara li nga xamante ne moo leen metti.
Mais Cheikh, man am na xibaar yu may jot, donc dañ koy for ci yow bay en tant que taskatu xibaar, ñu naan ma mën nañ xaar au dernier mois biir moment mii loolu itam dem ànd ak Amadou Ba, ndaxte yow loolu yow jot nga ko.
Birima ak Amadou benn lañ. Man ñooñu dama leen a wóoluwut. Gis nga Macky Sall, ñi ànd ak moom 12 ans, lekk ndoog moom, muy jàpp ay nit di leen duma, di leen tëj ci kaso bi, mosoo wax ba 12 ans yi jeex, ngay jóg naa da ngay doon candidat, ñooñu amul ko ma ci wóolu. Ñoom ak Macky yam, parce que bu ñu gëmoon Sénégal wala defar Sénégal tax leen a jóg, ba Macky Sall commencé di yàq Sénégal la ñuy génn. Mais mënoo ànd ak nit muy yàq ak di toroxal ak askan ba 12 ans yi jeex tàkk, nga soog a génn naan jox leen ma defar. Li tax bi Macky Sall di yàq da nga àndoon ak moom ci yàq boobu, ndax defaru? Amadou Ba mii tamit ku ko fal tamit moom Macky Sall la yem, parce que Macky Sall nekku fi lu dul jàppoo askanam di tëj, nekku fi lu dul yàq réew mi, gone yi daw génn génn di dugg ci gaal yi, mu jaral leen dee sax nañ génn réew mi. Ku mu àndal loolu du Amadou Ba. Ñun est-ce que ñun Sénégal koo tàlloon micro, yéen journaliste ngeen laaj ko lu muy wax, doo changement laa bëgg. Est-ce que indi Amadou Ba teg ko, est-ce que mooy changement? Amadou Ba boo ko fi tegee mooy teg nga fi li fi nekkoon. Ñun nag li ñu nekk, li fi nekk, est-ce que ñun doyuluñ ci? Dañ ci doyal sëkk.
Cheikh, pour ñu jeexal, waxtu lu ñu dem département bi, ñu gis keneen koo xam ne ñu ngi def ay jéego, mel ne Abdoulaye Niane ak ñu àndal, ndax ensemble 2024 ak Amadou Ba lañ tudd. Gis nañ leen sax ñu nekk benn séminaire de formation di waxtaan ak seen i cadre. Ñu jàpp ne tamit ñoom jéego yooyu ñuy dox mën na jural dara candidat Amadou Ba à l'élection présidentielle.
Ablaye Niane mooy ki jëloon ndaare ci élection locale wala du moom?
Ndaare la jëloon.
Yaakaar naa moo jëloon ndaare ci élection locale yi, su ma juumul de. Kooku moom da ngeen xam ne ma mënul Amadou Ba fii dara. Li leen war nag dañ koy def ñoom.
Kan moo leen war?
Ah, nekk nga ci gouvernement bi, tànn nañ ne kii mooy candidat kay, da nga wane lu tax ne yaa ngi jàppale candidat bi, waaye xam nañ ne mënuñ. Waaw, parce que Amadou Ba mi ñu leen présenté, xam nga Amadou Ba luy problème bi mooy promotion bi ñu ko waroon defal lañ ko defal. Amadou Ba xoolal maire dañ koo xamul. Amadou Ba Sénégal ñi ci ëpp xamuñu ko, xamuñ kan mooy Amadou Ba, parce que Amadou Ba bu ñu ko war a defaree promotion dañoo nekk rek ci Sonko, jàpp nañ Sonko, Sonko day wuyu ji, def nañ lii, def nañ lii, ba nit ñi xamuñ kuy Amadou Ba. Ndax gis nga keroog paa ba jàkkaarloo na Macky Sall, Amadou Ba toog dend Macky Sall, maa ko nag ma nuyul Amadou Ba. Xam ko xamul Amadou Ba. Te loolu nag ni mu ko dalee nag noonu la dalee Sénégal yi bëri, ñu bëri xamuñu Amadou Ba. Te APR gi ñi fi nekk ñu ci bëri, koo ci waxal koo xamante ne yéen ñaar seq ngeen yenn relation yi, yéen a ngi waxtaan ci wàllu politique, koo ci waxal danaa la man ne Amadou Ba moom Macky Sall nee nañ ko jàppale, muñ ko ñàkk bañ a jàpp, waaye xam nañ ne mënut a gañe.
Ñi ma ciy waxal xam nañ ne am nañ ñu ma waxal ñu ne ma ñoom dañuy gagné.
Non, yow ñoom xam nga yow xam nañ yow journaliste nga, yow mën nañ laa wax loolu, waaye man mi nga xamante ne damay séq ak ñoom leneen di waxtaan ak ñoom loo xamante ne ci tooñante yooyu noonu, léeg-léeg da ngay tooñante ñoom ñu wax la dëgg, dana seex wallaay élection yéen a koy gañe, dana Sonko bu fi tegee gannaaw sax da koy gañ. Ñu bokk APR di génn di wax naan Amadou Ba day gañe, waaye day gañe googu ñuy wax ci kaw nag, loolu dafa doon loo xam ne mënuñu koo ñàkk bañ a wax ci kaw, parce que ndigal lu ñu leen jox, jox nañ leen ndigal, ñi ngi jëfe ndigal, mais xam nañ ne Amadou mënut a gañe élection yi. Parce que Amadou fan la jàppee gañe élection? Yow koo xamante ne tey ministre yi jaar, premier ministre yi jaar Sénégal, yaay premier ministre bi ci gën a niil, yaay premier ministre boo xamante ne tey bi nga faloo lu ëpp ay ndaw yi génn réew mi.
Kooku est-ce que doxal na li mu war a doxal? Kooku ban Sénégalais mooy jug naan da koy fal? Li mu yàq ci réew mi, Amadou Ba bu ñu ko joxoon réew mi 40 ans mënu koo defar. Dafa yàq réew mi.
Cheikh, moo ñu yem ci taxaw seetlu bi. Mënoon gën a gudd. Mais daa mel ne dañuy cër loolu wax jeex na, waaye ñu ngi soññee. Ñu yem foofu tey ba ay bés ba di ñëw, bàyyi ñu tàggoo rek.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaanal ñëpp jàmm, di rafetluwaat baax nag liggéeyu Iyane rek. Seen liggéey am na solo trop. Département bëri na ñuy coono, waaye Iyane mii, ah, kenn du moom de. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.